Yëglekaay li ñu xëyee ci aljuma ji, Cheikh Diop lañ ci àndal. Cheikh, dañ koy tàmbale L'Observateur.
Door ak L'Observateur, soxna Naata. L'Observateur dikkaat na itam ci waxtaan woo xamante ni moom njiit bu réew bu Sénégal séq na ko ak RFI ak itam France 24. Macky écrit Pastef en bas de casse. Lu ni mel mi ngi ci li nga xam ne moom moo di page 3. Moom njiit mi réew mi dikkaat na itam ci yenn ci ay chance yoo xamante ni Amadou Ba mi mu jiital mënees na ko am ngir jël li nga xam ne nag moom moo di raw gàddu gi ci élection présidentielle atum 2024. Moom candidature bu ki nga xam ne nag moom moo di Boun Abdallah, petit méfait d'un engagement. Ba tey mi ngi ci li nga xam ne nag moom moo di L'Observateur. L'Observateur itam ak li nga xam ne moom moo di wàllug wérgu yaram, lépp lu soxal itam yenn ci ay kër docteur yoo xamante ni dañuy dëkkmal rek lépp lu soxal wàllu lakk-lakk ak yeneen yu ni xeetoo, doon na loo xamante ni manqué na fii ci réew bu Sénégal. La xew ca diwaan bu Jëppal Derklé moom moo tax suñu ay naataango yu L'Observateur daal di ci def ab taxaw seetlu ci li nga xam ne nag moom moo di page 6. Page 6 ba tey waxtaanee na li nga xam ne nag moom moo di wàllug yoon, genn milliardaire guinéen boo xamante ni nag ci la jamono kenn mu ne su ko gis. Moom moomee nag jege woon lool ki nga xam ne moom moo di Dalein Diallo. Naka noonu itam xam nga ne kalaama ne woon ca yoon mu soxal li nga xam ne menace de mort ak itam li nga xam ne moom moo di agression. Lu ni mel jébbaloon na ko procureur. Ginnaaw loolee ma naata ñu waxtaanee ca Kër Mbay Fall ak itam la nga xam ne moom moo fa xewoon, lenn ci loo xamante ni itam jot nañu ko lëñ bët ci l'enquête bi. Waxtaanee nañu li nga xam ne nag moom moo di vrai visage bu Papa Moto wi ñu njort ne moom moo laale ci génnuk àddina ki nga xam ne nag moom moo di Khady Ndiaye. Ñu waxtaanee li nga xam ne moom moo di relation amoureuse, maanaam mbirum mbëggeel ak lenn ci loo xamante ni itam dañ koy faral di nemmeeku, ñenn ci ñoo xamante ni seen yaakaar day tas ginnaaw bu ñu ci duggee. Yenn ci ay témoignages yoo xamante ni ND daal na koy addu. La mu xamle moom moo di nag demoon na sax nag ba bañ li nga xam ne moom moo di gis góor. Keneen ku ci addu bokk na ci TD. La mu xamle moom moo di nag bi ko jabaram abandonné, moom nag la mu xamle woon moo di dafa bëgg nekk célibataire ba keroog ba muy génn àddina. Wàllu tàggat yaram, waxtaanee nañu basketball ak itam directeur technique national wu yees wi nga xam ne itam daal nañ koy am. Li la lépp ñu mën ko lire ci li nga xam ne moom moo di L'Observateur. Ginnaaw L'Observateur, beneen ab yéenekaay.
Muy Enquête, Cheikh.
Enquête dikkaat ba tey ci lu soxal li nga xam ne nag moom moo di candidature bu Boun Dionne, la rébellion surprise la rek daal di dippee lu ni mel. Waaye itam génnuk àddina ki nga xam ne moom moo di Marie Samb ca Ngor, lenn ci loo xamante ni itam procureur bi daal dina koy xamle. Moom nag mi ngi wax ne mort naturelle la rek daal di génnee àddina, waaye njabootam ñu ngi rek daal di weddi lu ni mel. Page 2 bu Enquête moom moo daal di xaatim loolee.
Page bu njëkk, Le Quotidien.
Le Quotidien dikkaat ba tey ci lu soxal candidat à la présidentielle atum 2024, Mohamed veut être l'élu. Mu ngi ci li nga xam ne nag moom moo di Le Quotidien. Dikkaat nañu bu baax a baax ci li nga xam ne nag moom moo di parcours am. Boo ko déggee mu soxal wàllu jaar-jaar, yenn ci ndombal tànk yoo xamante ni moom Boun Dionne jot na ko am fii ci réew bu Sénégal.
Le Soleil.
Le Soleil, Diamniadio ak itam aéroport international Blaise Diagne, TER ak itam énergie solaire, lu toll ci 50 milliards ci suñu ay koppar yoo xamante ni BOAD daal na koy amal ci réew bu Sénégal. Ñu di xëy itam fësal nataalug li nga xam ne nag moom moo di TER wi. Soxna Naata, ginnaaw lu ni mel ñu àddu ci Libération ak itam xale wa nga xam ne nag lap na ca piscine wa nekk ca Radisson.
Libération.
Xam nga ne ci loolee la mujjee génn àddina, mi ngi am ci lu tolloog 4 at. Yenn ci ay agent yoo xamante ni nag ñu nga foofee ci la jamono ñu ngi ñu rek téye ci li nga xam ne moom moo di loxoy yoon. Ñoom ñaar ñooñee rek ñu daal di diglewul ñu daal di saytu li nga xam ne moom moo di piscine bi. M Cissé ak itam ki nga xam ne moom moo di C Diaw, ñaari agent yooyu nag ñu ngi ci li nga xam ne moom moo di garde à vue. Soxna Naata, lu soxal itam li nga xam ne wàllug libération wala bokk bàyyi nëmndiku bi nga xam ne ñu ngi ko doon ñaan Cheikh Oumar Diagne ak itam Karim Xrum Xax, ñoom ñooñu nag dañ leen ko mujj daal di lànkal.
Mu jàll ci Walf Quotidien.
Boun Abdallah la rek daal di xëy fësal nataalam ci élection présidentielle atum 2024, Benno dans tous ses éclats. Lu ni mel mi ngi ci li nga xam ne nag moom moo di page 3, aw candidature boo xamante ni nag mënees naa rek indi yenn ci ay njeexital jëm ci ki nga xam ne nag moom la njiit bu réew bu Sénégal daal di jiital, moom Amadou Ba.
Beneen yëglekaay, Les Échos.
Beneen bi yéen kaay, Les Échos, dikkaat ba tey ci lu soxal nag caxat-caxatee yi nga xam ne amal nañu ko ca consulat bu.
Sénégal ba nekk ca fa nga xam ne moom moo di New York, maanaam réew bu États-Unis. Grosse interrogation ci li nga xam ne itam ñoom la ñu njort ne ñoom ñoo jëf-jëf ju ni mel ci la jamono itam ñu leen di rek wër ci wàll wi. Ñu àddu ci beneen ab yéenekaay.
Muy Bés bi Le Jour.
Bés bi Le Jour dikkaat ba tey ci lu soxal waxtaan bi nga xam ne moom njiit mu réew mi daal dina koy séq ak yenn way taskatu xibaar ca tugal. Mu mel ni nag Macky fait l'élection, maanaam def na aw njàngat, waxtaan yi ne itam li nga xam ne moom moo di atu yi nga xam ne nag moom la Amadou Ba mi mu jiital daal di am lu soxal itam li nga xam ne moom moo di wóolute gi. Moom Macky Sall dikkaat na ci li nga xam ne moom moo di page 5. Lu soxal itam wàllu Pastef doon na loo xamante ni waxtaanee na ko ci boobule jotaay.
L'As Quotidien, Cheikh.
L'As Quotidien dikkaat itam ci ñenn ci ñoo xamante ni dañuy jaar ca primature. Xam nga ni itam buñ ci noppee bokk na ci seen ay bëgg-bëgg nekk njiit bu réew fii ci réew bu Sénégal. Ñu jot daal di fësal nataalu ñenn ci ñoo xamante ni jot nañoo nekk premier ministre fii ci réew bu Sénégal, Abdou Mbaye ak itam ki nga xam ne moom moo di Aminata Touré. Fësal nañu li nga xam ne nag moom moo di seen ak nataal ci li nga xam ne moom moo di xët bu njëkk wile. Waaye itam kii le di jàppal tànk ki nga xam ne nag moom moo di Amadou Ba, Sidiki Kaba ca diwaan bu Tambacounda, mobilisation bu mucc ayib boo xamante ni itam amal na ko moom Boun Dionne. Mi ngi ci li nga xam ne moom moo di Laas ba tey, moom mi nga xam ne itam daal nay lànkal nangul li nga xam ne moom moo di Amadou Ba ci jiital wi nga xam ne moom la ñu ko jiital, ba tax na itam mu daal di war a mën a topp ci ginnaawam ñu dëkkmal élection présidentielle atum 2024.
Ci loolu.
Ci loolee itam moom Boun Dionne ñàkk nangul wi nga xam ne itam nangul na ko Amadou Ba war a mën a topp ci li nga xam ne nag moom moo di ginnaawam. Ci loolee la dëggal boppam ngir rek samp nëndam ci élection présidentielle atum 2024, soxna Naata.
Ñu dem ci Source A, Cheikh.
Source A dikkaat ba tey ci lu soxal bilan macabre bu explosion bu gaz wi nga xam ne itam moom moo amoon ca diwaan bu Derklé. Naata, jàppal ne itam lu toll ci 11 ci ay ñooñu benn njaboot la woon. Ci la jamono nag lu toll ci juróom-ñaari nit daal nañ ci ñàkk seen bakken. Dikkaat nañu ci ki nga xam ne moom moo ci mujj faatu. Moom nag jàppal ne min daan doole ba nekkoon ca këram, rakkam la mu daal di ñëwoon vacances. Ci loolee la bokk ci jéye ji nga xam ne nag ñoom moo fa am ca diwaan bu Derklé. Waaye jàppal ne Roxee Sarr, 19 wi nga xam ne moom moo rek mujjee faatu. Ñoom ñooñu nag ñoo nga fekk baax fa nga xam ne nag moom moo di ca diwaan bu Bambey. Enquête itam jëm ci mbir mi nga xam ne moom moo xew ca rek Jëppal Derklé. Dernier développement yi nga xam ne itam gis nañ ko ci page 5, moom moo rek daal di fësal lu ni mel. Ginnaaw itam lenn ci aw lëñ bët boo xamante ni ñu ngi koy amal ci la jamono, ñenn ci ñu ci rax ngir rek mbir mi gën a yemb. Soxna Naata, ñaareelu pàcc wi daañ ko gën a faram-fàcceel mbokku téléspectateurs yi.
Incha Allah, ñu jàll ci Le Témoin.
Ñu jàll ci Témoin ak itam ancien premier ministre a officialisé sa candidature, mu di ki nga xam ne nag moom moo di Boun Dionne. Ci la jamono bu doon sëy la moom mag njiit bu réew mi, ñu ne tas na wala bokk ndax itam li nga xam ne moom moo di baara yëgoo la. Lu mu ci mënti doon, suñu ay naataangoo yu Témoin daal nañu samp aw laaj ci wàll wi.
Sud Quotidien.
Sud Quotidien ak itam Boun Dionne wi nga xam ne itam ci la jamono daal na rek samp nëndëm lu soxal itam lépp lu ñeel wàllu gàmmu gi ca diwaan bu Kaolack ndangaan. Jàppal ni itam Senelec daal dinay ficci lu ëpp 1 milliard ci suñu ay koppar ngir rek ñu bañ fa nemmeeku benn xuy xamaj foofee ca Medina Baye.
Sport ak Record.
Sport ak Record dikkaat bu baax a baax ci CAN atum 2023, lu soxal itam chapeau du tirage. Loolee la rek daal di xëy fësal ci li nga xam ne moom moo di page 6. 6 itam ma ngoy moytu ñi nga xam ne ñoom ñoo di bête noire yi. Boo ko déggee mooy ñoo xamante ni saa ñu dajee ak yow daal di lay dóor. Dikkaat nañu ci li nga xam ne nag moom moo di les quatre pots mu ñeel li nga xam ne moom moo di chapeau yi. Daañ ci dikkaat, lim nañ ko ci lim bu toll ci ñeent ci ay chapeau. Ñaareelu pàcc wi daañu dikkaat ci réew yi nga xam ne itam ñoom ñoo ñeel wàll wi. Ñu dikkaat ci wàllu football ba tey, Arabie Saoudite, Al Nasr ak itam Al Ahli, duel Sadio ak itam ki nga xam ne moom moo di Mendy. Ni ki tey mënees nañoo xaar lu ni mel ci ajjuma ji bu 18h jotee, maanaam juróom-ñaari waxtu wala boog juróom benn waxtu file ci réew bu Sénégal. Football itam ci ñi nga xam ne ñoom ñoo di soxna yi, CAN atum 2024 mu ñeel li nga xam ne nag moom moo di éliminatoire Sénégal ak itam Mozambique. Tey jile la ñu xaar lu ni mel, soxna Naata, fa nga xam ne moom moo di ca diwaan bu Thiès. Ginnaaw Record, beneen ab yéenekaay.
Stade.
Stade dikkaat ba tey ci CAN 2023, le Sénégal dans le chapeau 1. Xam nga ne itam ñu ngi bootu ci li nga xam ne nag moom moo di chapeau 1, lu soxal itam li nga xam ne moom moo di tirage bu compliqué.
La ñi nga xam ne nag ñoom ñoo di gaynde Sénégal yi daal di dugg, ba tax na faaw rek ñu yëngal bu baax a baax.
Ñu tëjee sunu làmb.
Sunu làmb ngir rek daan ki nga xam ne moom moo di Modou Lo. Xam nga ni Modou Lo, Ama Baldé ñu ngi ko àpp ci 5 fan ci weeru novembre yi nga xam ne itam moom la ñu dëkkmal. Ci wàllu mystique nag, moom ki nga xam ne nag moom moo di Sëllu Ndaw dëkkmal na fa nga xam ne moom moo di ca Bissau ngir rek daal di gën a pare li nga xam ne moom moo di jaaj ji, yëngal bu baax a baax lu soxal wàllu saafara yi ak yeneen yu ñu xeetoo, ma dëgg am ndam ci kaw ki nga xam ne moom moo di Modou Lo. Pàcc wu njëkk wi ñeel li nga xam ne moom la yéenekaay yi xëy fësal ni ki tey. Soxna Naata Oumy Samb wax ko mu dem, lan la ñuy waxtaanee?
Merci beaucoup, Cheikh. Ñu dem.